Cow milk is purely a cow milk. It's hygienic, clean, and its taste is unique. Oh yes, it is the best. It helps you grow, good for your body, increase energy and health. Cow milk is also good for adults. It helps in making the bones grow strong, rich in vitamins, protein and calcium. Cow milk is the best for every child and good for adults. That's why I love it. Live healthy with cow milk.
Dama ne di fiixal, di dalal, di relax ni mu la neexee, di wetale kook kaasi Sunquick Juice bu sedd guy. Sunquick Juice ànd ak cafka amelo boppam, am na cafka cocktail, lépp ci biir, am na cafka orange, lépp di saf piire piire gi ci juice ak neex neex gi mu àndal. Dama ne Sunquick Juice ak sakan pour bépp xew-xewi jamono. Mun ngeen ko amee ca makkaan gu mag ga ca Banjul, 61 Lehman Street, wala ca Kairaba Avenue, ak bépp supermarket ak boutique ci biir réew mi. Teggil tëgga 924 4331 wala 244 2485. Moji.
Xam nga li ma lay yëgal mooy kër gaa ngi nii, te amul benn kër rek, ay këri kër la amee. Yaa ngi dégg? Kon ñaanal ma rek, lépp lu may def rek mu baax, ndax su baaxee rek suma affaire baax na. Léegi nag comme yow dama laa luye, yow li may wax.
Jam na rafet de.
Non, bu ñu génnee rek ma jox la sax.
Waaye na rafet, wax bi na rafet, nit dina luye nit.
Waaw, ok, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Ah, yaa ma laaj xaalis di.
Xam nga soo gisee ma laaj la ko, gis nga keroog bi moo la yaa bëggoon yàqal ba nga lekk si man 400.
Léegi nag comme man ak yow dañuy bokk, dangay wax séeréer. Xanaa déggoo séeréer? Yow yaakaar naa war ngaa dégg séeréer.
Waaw, dama la bëgg wax benn affaire. Mun naa wax séeréer bu set bi.
Waaw.
Waaye dama la bëgg, man xam naa yow saay saay, saay saay bu rëy.
Non, garaawul, loolu dinañ ko wax.
Léegi nag bàyyi ma seen naa dinaa mun a wax séeréer.
Waaw, waxal.
Barke sama geño bàyyi naa, gis nga affaire yi nu mel Nii ni nga ko buggee.
noonu ngay waxee nag, noonu ngay waxee. Nii ngay waxee. Nga xam ne dañoo bokk. Moom bu ko gisee, bu ko déggee rek day xam ne dañoo bokk.
Waaw, kon
waaye boo fi nekkee di wax say pol nag, day foog ne day xam ne bokkuñu dara.
Kene jegee problème. Barke fa bi sum laya nga xano an mi nana ñu séeréer koy. Ah, waaye.
Foofu baax na.
Saay saay waay.
Ah, waaw, waaw, wallaay de am nga gan de. Ma ne ko am nga gan de.
Am naa gan kay.
Mu ngi nii de. Waaw, waaw.
Naka ngeen def?
Waaw, na ngeen def?
Soxna si, na nga def?
Jàmm rek, naka ngeen def?
Jàmm rek kay.
Barikalla.
Mbaa sonnoo leen ci yoon bi?
Ñoo sonn ñu nag, dañoo dam dam damaan nii rek ñëw.
Ah.
Kontaan nañ ci yow nag.
Wallaay.
Ah, maa leen gën a kontaan.
Xam nga kii nii sama doom la. Xam nga maa ko jur. Ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Waaw.
Di gis nga nag ni ma la fekkee nii sax dama see kontaan. Sabu damay foon damay ñëw ngay sol ay pantalon yu dang-dang yooyu noonu.
Dégg nga.
Te xam nga jigéen ñi léegi góor pale la.
Moom du sol yooyu.
Waaye xam nga góor pale la.
Dëgg la.
Jigéen day campagne ba jot la. Su la jotee na mu def candidat yi ni ñuy def rek. Mooy problème bi nag.
Wallaay.
Alhamdulilah.
Soxna si moo nekk nii.
Ah waaw, kii moom neex naa présenté.
Ah waaw.
Waaw waaw.
Ma ne woon dégg tey kii moom suñu mbokk la. Njegaan la tudd, Fay la sant. Daanaka mun naa ne suñu famille bi yëpp, lépp luñ ciy dox moom moo koy dox. Ndax moom suma baay la, waaye ñun daanaka ay morom lañ. Moo gën a oyof, moo tax suma papa ne ma demal, lépp luñ war a def rek mu def ko. Bu demee mel na ni dem naa, moom nag mooy caat, moo tax ma ne ko xaaral ma ñëw nga, ndax ñu booy wut jabar dangay indi say mbokk ñu xam leen, ba bu ëllëgee buñ la ne dañ lay may, xam ki ñuy may kan la, mu mën a dem ci say mbokk ñu waxtaane takk gi.
Ñu waxtaane.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi fu mu nekk nii moom sant Yàlla rek lay wax. Moom botam baax na. Moom botam baax na moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Kontaan naa trop. Si ñëw bi ngeen ñëw fii nii, kontaan naa.
Ah, ñun ñoo gën a kontaan.
Kontaan naa bu baax. Kii moom dafa nekk koo xamante ni moom Yàllaa ñu boole. Nga suñu borom mooy boole ay nit. Te luy xew ci doomu aadama bind na ko tey soog a ñëw. Mu nekk nit ku yaatu, ku baax. Moo tax moom daal awma dara lu ma ko wax.
Nit ku baax mu ngi nii. Moo tax bi ma yónnee dama see sawar. Dégg nga? Waaye gis nga fu mu nekk nii. Dëgg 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 kontaan na.
Jërëjëf.
Di mënoon nañoo ñëw fekk mu ngi sol ay pantalon ay dang yooyu noonu. Gis nga nuñ ko fekkee.
Moom duy sol yooyu. Duy sol yooyu.
Fu mu nekk nii moom kay nañu gaaw rek affaire yi moom. Ah, ndaw si jongo ma.
Dëgg la, ba tax na comme man moom jigéen laa, waaye nag dama am family. Suma kilifa yaa ngi fi, suma oncle yaa ngi fi, suma broda yaa ngi fi. Su ma sañoon tamit ma waxtaan ak ñoom, su ma waxtaanee ak ñoom ba pare ma jox la seen nomba, yow nga kool leen, nga dem affaire yi ngeen waxtaan.
Lii kay jarul ko, damay def tànk ba ci moom ñappit ñappit kay ba foofu.
Incha Allah ngeen waxtaan, ngeen xool noonu leen ko doxalee rek mu rafet.
Gis nga lu tax ma gën a kontaan? Bu mu waxee def ay mbokk. Jigéen bu baax mooy wax loolu, mooy xalaat yëfu mbokk nii.
Dëgg la.
Mënoon nañoo ñëw rek mu ne def leen ko suba.
Dafa am kilifa.
Nit ku baax muy noonu nag. Kon naa fu mu nekk nii, xam nga mag sax dañuy wax makka, xam nga makka ñu ne tàndarma du fa dem, waaye kii nag dañ koy taggee tàndarma. Xam nga ñun séeréer dañoo sax am xorom trop.
Waaw.
Ñun suñu famille moom xorom la ñu am.
Wallaay ndeysaan.
Man kay fu mu nekk nii kontaan naa. Waaye nga téye ñu suñu doom lu baax nag. Bu ñu ñëw ni nafeer yi gaaw, cat dafa gaaw nag.
Affaire yi moom du waste time, waaye
Waaye dinañu dem.
Non, suba dinaa ñëw.
Kii duma ko bàyyi fi muy yooyu ñëw mu ne day toog ñeme na moom.
Su ma fi bàyyee rek suma der yàqu, kii xam na dinaa nekk si, waaw.
Incha Allah.
Ok, kontaan nañu de.
Kontaan naa ci yow nag.
Sa goro la nag.
Yow nag sa bët baax na de.
Goro bu bëri affaire la, waaye sa goro la.
Goro bu baax la.
Wallaay ndeysaan. Yàlla. Ay waay ndaw sa.
Yooyu moom.
Ok.
Yow nag.
Neexul ba neexul, waaye gis nga Armanti mayonnaise bokkul ak benn mayonnaise boo ko jaawalee dina.